Fi mu ne nii mais du damaa jaaxle. Nelaw ba yeewu rek wax ma wax ju rëy ji.
Dafa nelaw ba yeewu rek wax la ko.
Wax nelaw yeewu rek wax ma wax ju rëy ji.
Mais est-ce que xam nga ni loolu c'est le contraire?
Ah.
Maa la ko wax. Fall.
Ah.
Fall.
Ah bon.
Am na lu ma la àndaaleel, suba laa la koy, lundi la, samedi laa la ko jox. Su ma demee ca marché ba 17 heures.
Xam nga foofu, xam nga dugal nga benn coup irrégulier. Non, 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 dugal àdduna doo ko télé. Xam nga dugal nga, yaa ko def exprès dugal coup irrégulier. Léegi justement kii région, xaaral ma génneel kii de laa bëgg a génneel.
Mais nag dañ may rek ma permettre ma nuyu waa Marrakech. Sama xel dafa nekk ci Marrakech, dem fa laa bëgg. Soo ma joxee, waaye il faut ma jël congé nag ay surtout.
Dem ci Marrakech.
Marrakech.
Xanaa 2025 nga dem. Région, xool leen kii, dugal leen sama affiche bi, affiche round up bi. 17 heures lañ koy def, 17 heures la ñuy commencé.
Round Waaw, su nekkee dox.
Non, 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 léegi 17 heures la ñuy commencé. 17 heures.
Samedi.
Round up samedi 17 heures.
Bane la woon 16h.
16 heures, te mosuñu commencé 16 heures sax.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, mosuñ commencé 16h. Mosu est-ce que ñun mos nañ commencé heure ñu ne 19h, ñu commencé 19h pile. Ñu ne 16h ñu ci.
Non, tey nag Tey nag tànn nañ.
Waaw, tey tane nañ.
Tey 21h tey xaw tane.
Mosuñu commencé.
Non, commencé heure ba léegi.
Te xam Voilà.
Ñun est-ce que li usul liggéey du bañ a commencé.
Non, Mos na maa woo benn jour, moo rappelé ko, mu ne ko mais émission bi dafa jeex, dama naroon ñëw de.
Mosuñu commencé.
Mu ne ma léegi je suis professionnel, 21 heures laa jeex. Te xool.
Pourtant damay jéem professionnel nag.
Non, munoo ko.
Mais mënu maa fexe ba professionnel. Mënu maa fexe.
C'est que nag xam nga luy problème bi.
Waaw.
Au fur et à mesure que tu avances, nit ñi di gën a seetaan, message yi di gën a jolli, mënoo jóg.
Waaw. Waaw, loolu nag doo mën a Te xam nga nit ñi mënuloo leen dara.
Tàggoo bi day jafe. Parce que nag le public, c'est notre raison d'être.
Te da nga leen dul mënal dara.
Waaw.
Waaw, vraiment sànq ba léegi maa ngi xool sama commentaire yi.
Mais nag am na benn partie moment bi ngay wax nag, suñu demee ñu simmi la nangam, xaqataay yi bëri na ci commentaire yi.
Di nuyu. Maa xam ne kat ku war a mën a gis. Yaram leen Aïssatou Diop Fall. Moo tax fi ñu toll maa ngi gën a réglé tey sama làmmiñ bi. Bàyyi kii.
Ah.
Gérer usu.
Suñ ko jàppee nii daal.
Ah, ñu leen ko jàpp na.
Nañ ko jàpp rek.
Ñun daal fi leen ko jàpp daal.
Nañ ko jàpp daal.
Ñun daal suñu ko
Man daal moom tànk laaluñu waa ji duñ ma dégg.
Waa jaa ngi Marrakech.
Non de, dama ne.
Régis, bàyyi na sama affiche bi noonu à droite.
Dama ne. Tànk ñu ngi koy laal.
Waa jaa ngi.
Man damay dugg Rëbës.
Fallou Diagne nee na dernière minute, à quelques heures de la mobilisation nationale contre la cherté de l'électricité.
Tant que
Fallou Diagne ban?
Mi daan ñëw fii.
Bañ nañ ko. Marché bi bañ.
Ah, Fallou Diagne,
Le préfet de Dakar a changé l'itinéraire initialement
L'itinéraire. Loolu lañ tàmm.
Ñoom loolu lañ
prévu au rond-point Cyprès pour mettre à notre disposition rond-point École Normale, rond-point Jet d'eau.
Waaw, mais l'essentiel comme ak kii nañ, comme annulé wu ñu, baax na. Yow daal comme annulé ñu ko daal.
Waaw, déglul sa déglul nag Aïssatou.
Baax na.
Ñoom dañ doon bañ rond point École Normale, rond point Jet d'eau.
Léegi jox nañ leen ko.
Waaw.
Ngeen jël l'essentiel. Dëgg ma ne gis nga xeex da ngay am, da ngay xam lu moom ma doon wax sànq. Stratégie. L'essentiel mooy autorisé nañ leen daal fu réew mi toll, ñu bañ a autorisé garaaw. Waaw, mais
Infographie bi, sama photo bi, ngir Yàlla du ngeen ma ko changé, photo bi yàgg na nag.
Xool, yónnee ñu photo.
Xool ko, maa ngi mel ni bébé yi.
Xoolal, Alaaj Dudoo ngi noonu.
Cam Doudou Coulibaly cam. Alaaji Doudou ngi noonu.
Alaaj Yére bu blanc ba.
Ak yére bu weex bi. Sa gént gi. Sa gént gi dafa rëy Doudou. Bu ma kenn wane nag.
Sama photo baa 17 heures léegi, 17 heures la.
Ne waree 17 heures.
Sama photo bi tamit soppi leen ko.
Waaw.
Si sama tailleur fi jaar, gis nga temps yi fi may génn.
Temps fi ngeen baax na de.
Ah yii Aziz Aziz.
Ba pare li ma si gën a neex mooy ji nañ ci boole.
Waaw, gisoo dama def jeune.
Waaw.
Dama wut ñetteel.
Waaw. Bàyyi ba 2029. Moo gën a wóor.
Wax dëgg de Wax dëgg de.
Nee na tuuti mi nee naa na bàyyi ba 2029 mu doog a am Kii ñaareel.
Ñaareel.
Man mii 2029 laay am kii.
Non, ñaareel bi moom yaay booy Buy ma may ma dérogation.
Non, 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 non.
Non, non, il faut mu am dérogation.
Non, non, bàyyi rek kii, bàyyi.
Xam naa li ma la wax.
Non, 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 bu dugg foofu. Bàyyi fii da ngay xeex de c'est combat bi laa soxla, dañu bàyyi.
Dinaa xëy liggéey si Nara liggéey si nga woo ma.
Dañu bàyyi ba 2029.
Ma ne la mënumaa ñëw.
Xaar 2029 rek, nee na tuuti, xam naa li ma la wax. Xam naa li ma la wax, xam naa 2029 léegi. Diisoo ak ADF, bàyyi 2029, li ci des bareetul, bàyyi 2029. Léegi mbokk yi di saaga def mooy ñëw léegi.
Waaw, gars yi dañuy xaar Waaw, Fallou.
Léegi 17 heures samedi round bi, léegi 17 heures nekkatu 16 heures, ñu góorgóorlu 17 heures, xaar mu gàtt gàtt 17 heures et quart ñu commencé.
Non, mbir mi du commencé période commencé de.
Lan?
Kan ban heure lay jeex?
Non, bu ñu teelee commencé moom dina teel a jeex.
Ñun amuñu problème tàmbali. Ñun problème jeex la ñu am.
Yow Adama, bul tax ma wax fii say Yow nee nañ.
Samay lan? Man wax déedéet déedéet, maa ngi yow téléphone la ñu yemoon. Téléphone la ñu waxante maa ngi yow. Téléphone nag laa ñu wax.
Léegi.
Waaw, parce que man damaa yor oto, fan lay gaare oto bi?
Foofu gaare.
Ca tàmbaliment ba wala ci fin ba?
Damay wax de.
Damay laaj, bul wax de.
Daa taxaw ci feebar rek.
Wax ma loolu.
Dama sonn si Adama.
Maman Maimouna Seck nee na bu ko yàqal, moom laay takk.
I kii maman Maimouna Seck noonu.
Sunu maman mami Sekk mi.
Maimouna Seck nee na ADF bu ma yàqal, moom man lay takk.
Ah, maman tey moo ñëw ma jox ko Adama Fall mi.
Ah
Maman kaa ma jox la Adama Fall, kii neen tuuti, kii liir la, bébé la, mineur la.
man tuuti la, Toqagul ci dara.
Ah. Maman kaa ma jox la sama yaay ngi nii, taal si laa ko may. Sama yaay taal si la, dañoo sonn, taal si laa dem dafa war ñu jël ay, dañoo sonn, sama yaay sonal nañu, sonal nañu. Sànq dafa woon ne ma chauffeur dafa kii ne chauffeur bi daa lan la wax ne chauffeur bi day tàq nii bay tàngul. Loo xam loolu yëpp nii ñàkk borom kër a tax. Moo tax ma ne ko na jël taal si laa jox ko sama yaay. Taal si laa la may sama ne maman may na sekk ñëw ñu jox la Adama Fall mi. Ah Adus.
Non, man awma problème yooyu.
Moo tax gis nga kii mineur la.
Man awma problème yooyu.
Moom aussi c'est est encore immature.
Moom fu mu ne?
Maman Maimouna Seck mi sunu yaay ji nekk fii ci Maman Maimouna Seck pour xool si géographiquement.
Fu may ay ji man? Fan laay ay ji?
Non, moom sax nee na yow sa bàjjan la quoi yow.
Ah, fan la ko waxee? Ma xool anamu.
Waaw de.
Nee na gis nga maman nee na waaw, non, nee na sama doom la may ba ah nee na yow bàjjanam, nee na moom mooy sa bàjjan.
Nee na ADF adu sama doom la.
Waaw, sama bàjjen la, waaw. Sama bàjjen la, nangu naa.
Moo te jox Doudou Coulibaly waaye du.
Ndeye Fatou da lay mere de, mi ngi lay seetaan.
Ndeye Fatou, est-ce que Ndeye Fatou dafa feebar léegi? Ndeye Fatou daa sonn di.
Wax nga dëgg.
Yéen Doudou wàccil Doudou. Xam na ba Doudou dafa sonn. Yéen Doudou wàccee Doudou, bot Doudou wàccee Doudou, dafa sonn. Ndeye Fatou mi tëdd léegi Doudou ma ëbbatiku di faj Ndeye Fatou. Dama sonn si ñaari ñee. Maman bi na seen ñu ngi lay biisu. Diisoo ak ADF mooy ñëw tout de suite ak vraiment Fallou Kébé, ngeen seetaan ko nag. Waaw, je pense qu'on a fait ñaata minutes la? Waaw, une heure pile la. Waaw, ngeen seetaan ko.
Waaw, foofu de vous êtes professionnel.
Waaw, non, fii nag moom ci diisoo na ma ci professionnel de.
Ah, fan nga professionnel wul?
Fii laa professionnel fii.
Léegi désormais dañuy professionnel. Émission bi 2 heures temps lay durer.
Waaw, nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu vraiment ñu de 2 heures temps.
Parce que xam nga man nee naan terre bi laay jël tout le temps.
Waaw, parce que yow amoo oto.
Waaw. Non, am naa sax, mais oto bi dafa paan.
Waaye fii amul ay mécanicien.
Yow fàtte naa si Ablaye Seydou Sow mi ngi lay nuyu.
Baadoo la boobu.
Ah déet, nee na ma ana Aïssatou? Ma ne ko Aïssatou mi ngi, mu ne ma sama final bi du ci wax.
Ak baadoo la.
Ma ne ko ban final? Mu ne ma toj naa Kaffrine.
Kon su ma ko pour yàq ko la léegi dama kontaan si waa Kaaf, xamul ko Kaaf am na
Waaw, fal nañ ko FIFA.
FIFA, mais est-ce amul benn sanction moom Laay Sow?
Fal nañ ko sanctionné.
Gis naa fenn, xaw ma seen affaire football, xaw ma Kaaf, xaw ma FIFA.
Non, yow tey ñu ko waxal lu baax.
Waxul ma dara lu baax, amul benn njëriñ te baadoo la.
Nee na ma xool damaa compte sama final bi sax du ko tudd. Sama pal bi du ko tudd.
Du ma ko tudd. Da Laay Sow baadoo la du nitu dara.
I
Xanaa xam man moo tax ma dugg ci xeexu fédération sénégalaise ba.
yow ko faraloon?
Man ko ki Laay Sow ànd ma contre la. Man ma non, ma tiro laa faraloon.
Kon Laay Sow gagné na la. Waaw, kon Laay
Waaw, maa la
Yow Laay
Sow gagné na la.
mooy.
Sow pël la.
Ah.
Ah, xaaral ma nopp ci
Ay waay, wax nga penalty.
nañ ma, je retire les propos.
Je retire, retire, retire.
Je retire les propos. Laay Sow sa dégg tukulóor.
Xam nga moomaat lii yëpp lan yow la waxoon naa la bu yàgg daggat émission bi.
Je retire les propos. Bala ñu ma ay man, mais xam nañu maa ñoo ma far. Je retire les propos.
Non, yow sax pël nga, yow pël nga.
Man pël laa sax.
Retirel de.
Retire naa, mais man pël laa.
Non, moom pël la moom ci boppam.
Non de, retirel.
Mais je retire les propos. Waaye man sax lu ñu ma nag dëgg dëgg ku ma xaalis nga ne toog di daagu def lu ko saf.
Ah, bokk leen. Dafa am wéeruwaay, yow amoo wéeruwaay.
Bokk na nag moom waaw, man awma wéeru waay.
Waaw.
Laay Sow moom baadoo la ma du nitu dara. Mais Laay Sow déggu pël sax. Laay Sow déggu pël di. Laay Sow déggul dara.
Sa xarit la daal.
Sama ex xarit la, baadoo la. Waaw, léegi nag fi mu ne mbokk yi kon nañ teg di soog ADF, nañ ko ba ñoo dérapé temps yi dañoo bëgg wax lu baax.
Waaw, ñoo fi jaaroon.
Noo fi jaaroon round up, incha allah samedi 17h ñun ñii.
Waaw. Ñaan gi dañ koy aj ba ci fan yi.
Waaw, ñaa yii ñaan fi pour le moment nañ ko aj.
Waaw, nañ ko aj, nañ ko aj.
Ndax Ousso ngi préparé ay bal. Te mu nu faraale nu.
Waaw.
Waaw, nan naxante, nañ naxante Ousso rek ba kii nañ naxante.
Waaw. Waaw, jënd glace, jënd glace.
Bu leen kii ni ñu ko waxee,
Bu leen buuse.
bu leen bouger kii ngi ñëw jagarax ba neen penalty, damaa yàgg ci penalty.
Day enchaîner. Penalty penalty ngay def.
Bi penalty bi moom te pourtant kat maa ngi moytu ne waaye maa ngi sànq ba léegi maa ngi moytu, maa ngi moytu.
Yow moytu nga nag, moytu nga, moytu nga, moytu nga, moytu nga, moytu nga.
Waaye nu ñuy def?
Xam nga sax heureusement, xam nga tey àjjuma, tey sax guddi àjjuma la.
Waaw, wax nga dëgg. Mais da ngaa muuruwul.
Muuruma. Te damaa xëy suba jaaxle ba mu Doudou Coulibaly waxee li mu gis ba tey ma sol sama yëre olof laa sol, yëre jaaxle.
Non, da nga li nga sol dafa rafet nag, pour dire vrai ah.
Waaw, dafa rafet.
Mais ça te va hein.
Abidjan laa.
Et puis tu as le teint là. Hein?
C'est vrai.
Sa saabu bi baax na de.
Saabu baax.
Kenn deful la kii make up fii ba fii.
Ak fii ci
Ak fii kenn make up la partout.
Mère bu tojotoo bi danga léegi maa gën a fresh.
Billahi wallahi taala.
Waa boor be.
13 ans et demi.
13 ans et demi.
Macha Allah.
Marqué dañoo immature. Nous sommes immatures.